Xibaar yi ci RFM.
Mbokk jàngeen jëf, asalaamaaleykum. Bismillah ci xibaar yi. Gën na ci fës grève bi nga xam ne secteur santé ñu ngi koy amal gannaaw ñi di waa F2S nekki démb alliance bu boole syndicat autonome ci wàllu santé ànd gësëm ak intersyndical liggéeykatu collectivité territoriale, ñoom it ñanga ca. Tey ci suba ñu tàmbale grève wu 2 fan. Ila Touba, liggéeykat yi foofee dànkafu nguur gi ne dañoo fas yéene bloqué autoroute à péage ba foofee ci ay fan yu dëgmal. Li ñu bëgg moo ñu daal di leeral seen i contrat ci seen wàllu liggéey, naka noonu ñu fay leen seen i ndàmpaay. Sénégal nekk na membre Gas Exporting Countries Forum, di nag dëkk yoo xam ne ñoom ñooy defal lii di pétrole ak gaz. Lan la Sénégal mën nga ci loole bu fekkee duggoon ci OPEP? Leeral yi ci biir xibaar yi ak Mohamed Ali Mouba. Loi d'amnistie ñeel Karim Wade, kii di Khalifa Babacar Sall, waaye nag ñii di waa FDS ànd nañ ci. Lu ñu koy bañ mooy ñu fex tam ba jaaree fa daal di neenal, maanaam baal ñi nga xam ne responsable lañu te ñu joxar bi leen ci ay régime, maanaam ci ay scandale yu doy war ci wàllu finance te ñu nekk ci nguur gi. Ñaar pàcc xibaar yi, xibaar yi biti réew, Fama John, sport, Diagne Mal Junior, ci technique bi Abdoulaye Diop, Yacine Pouye ci waaye nag ci njeextalu xibaar yi gis-gis dañuy waxtaanee tey li nga xam moom mooy ay candidature. Ku ci ne taxu ne da ngaa bëgg doon candidat ci élection 2024, nañ ko nuñ ko mën a njàngatee loolee ci wàllu xibaar. Leeral yi ak suñu ñaari gan ci njeextalu xibaar. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Lii nag di paj mi daal di sooxee lool ndax ñii di ay syndicat ña nga ca grève. Mer ba futt lañu def gannaaw F2S ni ki dëmb. Tey nag ba ñu yeewoo, alliance syndicat autonome santé ànd gësëm ak intersyndical ñi liggéey ci collectivité territoriale yi, ñoom it dañoo yeewu daal dugal seen loxo ci yëf yi. Grève 2 fan la ñu tàmbali tey jilee. Ndax yëf yi daal nan la fa demee? Ñu dem doxantu xool terrain bi fa ca mel centre état civil bu Médina. Foofe nag grève bi ku fa dem xam ne am na lu mu fa jur ci ay yàkkute, naka noone hôpital Abbas Ndao. Leexali ak reportage Salimata Aw.
Gars yi dañ grève fii, gis nga man nag maa fi nekk, service minimum rek lay def, bu mënta ñàkk léegi.
Waa ji moom mooy joxe ay extrait de naissance, ay certificat de résidence ak yu ni mel ci ay këyit fii ci centre d'état civil bu Médina. Grève uk 2 fan bi bu intersyndical collectivité territoriale topp nañ ko bu baax.
Salimata, je suis journaliste à la RFM. Je suis venue faire le constat. Est-ce que vous êtes en grève ou bien vous travaillez?
Non, nous sommes en grève.
Soxna si moom dafa jóge woon këram ngir ñëw jël si extrait doomam yi mu déposé woon. Bi mu déggee xibaar bi, mu toppaat ay tànkam.
Man déposé woon naa ba pare, mais ñu ne dañoo grève, ma bàyyiwaat ba jeudi.
Fan nga jóge?
Man fii laa jógee, man Medina laa dëkk, ñu 23 angle.
Les grèves.
Ah, c'est pas normal. Lu doy nii administration, xale yi ñii ñi soxla ak inondation yi surtout, ñu bëri dañoo perdre seeni papier. Dëkk bi daal loolu waaye mën a wax fenn doxul.
Lu ko soriwul dara, PMI bu Médina fi ñuy ñàkkee xale yi fii nag, soxna si di ñu xamal ni grève bi daanaka yëguñu ko ndax xale yi ñi ngi ñàkku, ñi ñëw defi leneen itam ña nga ca.
Parce que fii en général du ñëppay grève, syndicat yi bokk. Syndicat yi bokk, du ñëppay Ça se passe très bien, mi ngi dem, mi ngi déroulé wu normal.
Kon liggéey bi ça se passe normal?
Ñiy def vaccin ñi ngi def vaccin, médecins yi ñi ngi ci biir, ñiy def passe sanitaire ñi ngi fi, ñiy def kii tamit ñi ngi.
Ca hôpital Abbas Ndao nag, fii ñeenti service dong ñoom ñoo fi yëngu. Soxna si moom mooy dalal malaat yi di ñu ko xamal.
Labo rek waaw, ak bu dee urgence la rek la ñuy jël.
Labo aussi, hôpital bi service yëpp day am service minimum, day dox.
Il paraît que urgence, labo ak pédiatrie.
Day dox, mais service minimum.
Intersyndical agent collectivité territoriale ak mouvement And Gueusseum banque seeni yoxo ngir wax nguur gi mu sàmmonteeg xaatim yi mu def, wante itam yokk seeni payoor ci képp koo xamante ni am nga ci sañ-sañ.
Ci paj mi la ñu des, Salimata Aw. Jafe-jafe ci wàllu management ca agence couverture maladie universelle, ña fay liggéeyee nag di yëglu ne daal ni ñu yore agence bi dara baaxu ci ak bëri problème, te sax ku mën na faa jaar yàq agence boobee. Ñu génne ab communiqué ngir daal oo ci njiit réew mi. Seen délégué personnel ba mu ngi wuyoo Birama Ba ak téléphone bi ak Awa Mbaye.
Agence couverture maladie universelle fi mu toll nii dafa am problème, te problème bi mën nañ ko lier en un mot, c'est le problème de management. Fi mu toll nii agence bi am na ay problème, ñëpp xam nañ ko. Problème climat social agence bi baaxul, problème lié à remboursement gratuité yeeg avec les mutuelles. Donc pour trouver une solution, ñun wax def nañu mémorandum jox ko directeur général bi. Depuis lors, il y a pas eu de réponse. Donc par rapport à ça, loolu moo tax ñun ñu décider aujourd'hui def communiqué pour le public, public bi xam li xew ci agence bi, autorités yi xam lu xew ci agence bi. Loolu moo tax ñu def communiqué bi. Maintenant dañuy demander Ce qui doit intervenir mooy ministère de tutelle, mooy le gouvernement à travers le premier ministre, mooy le président de la République, pour ñu xool comment régler le problème de l'agence. Parce que problème bi, c'est problème de management la. Il y a l'État a donné des instructions sur l'augmentation des salaires, defuñu ko. Il y a l'accord d'établissement, depuis 2 ans ñi ngi topp ci ginnaaw ñaanu entre directeur général bi la, entre ministère du développement communautaire, kenn xamul fa la topp. Donc ak indemnité de représentation médicale yi nga xam ni médecins yi ñi ngi koy laajte, yooyu yëpp c'est des points yoo xam ni dañ ci war a toog ñu waxtaan ci, trouver une solution. Toog nañu depuis 6 mois di ci jéem a trouver une solution avec la direction générale, mënuñu ko. Moo tax ñu porter à travers un communiqué par rapport jox ko autorité bi ak par rapport au public, ñu xam la moo xew ci Agence nationale de la couverture maladie universelle.
Paj meeg wër-gu-yaram ba tey ci la ñu des, waxtaane programme bu taxaw ngir dal fexe ba yokk dindinu ñi day adolescent, maanaam ñi seen at taxu ko demee noonu ci wàllu paj meeg seen wér-gu-yaram. Li ma nag bëgg mooy doon jumtukaay boo xam ne di jàppale, taxawu leen. Mu nag toll ci 6 milliard ci suñuy koppar. Di nag projet boo xam ne bu ministère bu santé la, ànd ceeg Affaire mondiale foofu ca Canada ak Centre de recherche pour développement international di CRDI. Ñu nag taxaw daal ngir fexe ba jàppale ndaw ñi ci seen wér-gu-yaram, waaye tamit ñu moytu jàppale leen ngir ñu moytu lépp daal loo xam mooy ay ëmb yu daal di teel lool. Amadou Doucouré moom mooy directeur santé mère enfant, ci micro beeg Rougiatou Sakho.
Lu ñuy wax la cible adolescente, maanaam ñi nga xam dañuy am 10 at ba 24 at, ñoom ñu ngi ci 32 % de la population sénégalaise. Ñoom nag dañu li ñuy wax cible vulnérable, maanaam dañu fragile ci yenn situation yi. Et nemmeeku nañu am nañu ay yenn difficultés, maanaam accès à l'information, waaye aussi accès à des services de santé adaptés. Mais loolu aussi, il faut dire que gouvernement du Sénégal na moom conscient ne effectivement il faut ñu agir sur cette cible là suñu bëggee am yeneen indicateur impact comme mortalité maternelle ñu wàññeeku. Parce que cible jeune boobu, boo gisee cible jeune boobu, mortalité maternelle lu leen faral di dal la. Donc ça veut dire quoi? Ça veut dire que ñun suñu bëggee vraiment réduire aussi la mortalité maternelle, il faut que ñu agir de façon efficiente et efficace sur cette cible jeune. Donc projet bi dafa am solo parce que ñun dañuy wax administrateur de programme, te booy gérer programme baax na aussi ngay am léeg-léeg ay données nouvelles, ay données probantes li nga xam ne dina mën tax nga jubbanteku sa programme, sa stratégie. Projet bi dina agir si 10 région, si 14 région yi. Et comme ni ko waxee sànq, dina agir ay région Matam, ay région Sédhiou, Kolda. Vraiment dafa tas ay tas la, ay projet de recherche la yi nga xam ne c'est multicentrique au niveau de tous les pays.
Ñu wéyal xibaar yi ci 8 simili ba mu tegee benn waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñay liggéey ci autoroute Ila Touba mer ba futu moom lañu wane tey jii ci suba. Li ñu bëgg mooy ñu daal di leeral seen i contrat ci seen i liggéey, naka noonu ñu fay leen seen i ndàmpaay, ndax dañ fay yàgg la ñuy wax. Liggéeykat yi ba tey daal ne ña nga woon ci inspection du travail bu Thiès, waaye yëf yi mujjul fenn. Leeral yi ak Cheikh Anta Diop.
Ñii ay liggéeykat lañ bokk ci benn entreprise di yëngu ci wàllu sous-traitance ci autoroute à péage bi. Dañoo dikkoon fii ci inspection du travail di kalaameek seen njaatige. Nee nañ liggéey bi ñuy def ak seen nekkin metti na lool, rawatina lu jëm ci seen wàllu contrat yi. Mouhamadou Lamine Loum Diop bokk ci liggéeykat yi ci entreprise bi.
MSA Sastrans bu nekk ci autoroute Ila Touba bi. On gère service viabilité, sécurité, service assistance. Ñooy def intervention yi bu en cas d' accident wala panne bu amee. On est là depuis 2018. 2019 la ñuy doog a am contrat de 6 mois. Contrat yi jeex depuis 2019 ba tey jii amuñu contrat bu ñu lié ak entreprise. Deux contrats successifs bu 6 mois, ça nous mène directement ñu am contrat wu CDI. Ñoom ñu lànk loolu. Suñuy prime versé mooy prime de risque yeeg prime ancienneté, IPRES, caisse sécurité sociale ak les congés non payés. Musuñu am congé bañ fi ñëwee ba tey.
Li leen gën a métti, waxtaan bi nga xamante ne sumboon nañ ko ak inspecteur du travail bi ñu génnee, seen njaatige bi daf cee teg tànk.
Inspecteur daal di ñëwaat ci loolu ne leen en matière de conciliation, y a pas de sous réserve, donc soit vous tombez d'accord, soit vous n'êtes pas d'accord. On met un PV, point yëpp ñoom ils ne sont pas d'accord.
Leeral nañ askan wi da ci ay fan yu néew de daañu yóbbante ak kayit ngir dakkal bépp liggéey ci autoroute à péage.
Bañuñu ci lu dul baare autoroute bi, waxoon naa leen ko fi keroog.
Ñoom ñi sàkku nañ ci kilifa yi ñu coytu mbir mi, indi saafara ci seeni njàmbat laata mbir mi jéggi dayoo. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Bañ koy joytu ak tey yàgg na di askanu Ngaay Mexe ak Cilmaxa Baxol. Ñoom it ñu tegaat ci tabal gi li ñu soxla mooy ñu defaraat tali bane ci yooyu le gox. Maguette Sow.
Li ko dalee Ngaay, Mérina Ndakhar, Pekes, Ñaaxeen ba Cilmaxa Mbakol, askan wa fa yeewoo yépp ñu ngi jooy yoon wu bon wi ñuy jànkonteel saa su ne. Bu ñu sukkandikoo ci Bada Dieng, di chef de village bu Njokko, yoon wi musul fàttaliku fu ñu ko defaree, waaye saa su ne dañu koy daba daaxe.
Jooy nañu ko guddi, jooy nañu ko bëccëg. Tëli bi fi ne dañu koy daax, duñu ko defar. Xolli nañu, kenn defaru ko. Boo yoree mbubb mu yàqu, mag ñi mënul ci voyagé, kuy dem da ngay tiit, woto yàqu na.
Modou Diagne di chauffeur, li muy xamle rekk mooy ay weer a ngi ab otoom dawul, te lenn waralu ko rekk lu dul yoon wu bon wi.
Bu ñu amee ku ñu dimbali daal, man mi waxee yow nii, fii ma toll nii, sama oto yoonee ko gaare. Dëgg Yàlla, ñun chauffeur yi fii ak clients yi, yoon bi même ku dem ngaay sax ñëw da ngay feebar. Ñun ñëpp ci man ñu waxee tooy naa lu mat 2 mois.
Abdou Karim Gueye di porte-parole mouvement Kayor Convention citoyenne mi xeex lépp lu naqari waa Kayor, di ñaan rekk président Macky Sall mu defaral leen wile yoon.
Bu ñu waxee ñu ni projet bi génn na, document yi génn na, entreprise bi ko gagné, partenaire bi koy tabax, ainsi de suite, ainsi de suite, mais loolu lépp finalement day mujj dem ci naxee mbaay. Ñu bëggoon xam nag ñun ba xam situation yi dañ ciy dund ba kañ. Non seulement ñaari oto yu jiitlante duñ séenante, mais ñaari oto yi war a tase tamit duñ séenante. Am nañ ci gàtt gàtt quatre morts ak ay blessés yoo xam ne mënuñu ko wàññi. Ñuy tàllalaat loxo président de la République ñu bàyyi xel tali bi jóge Ngaay jëm ci Maxa ndax melokaan wi.
Askanu Kayor amaloon ab jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi, waaye itam ab doxu ñaxtu ngir rekk ñu defal leen yoon wi bàyyeekoo Ngaay Mexe jëm ba Cilmaxa Mbakol, waaye boobu ba léegi tey jii la yoon wi gën a bon. Tiwaawoon, Maguette Sow, rajo Futurs Médias.
Yoon yu bon yee noonu la mel ca banlieue bu Ndakaar, rawatina Guédiawaye, ndax jamono jëlee liggéey ba fa ne tax na daal ba chauffeur yi, moo xam seen oto bopp lañu wala ñu dugg ci ay transport en commun, ay car Ndiaga Ndiaye ak ay transport en commun, ñu daal jàpp ne bés bu ne daal guddi guddeeg bëccëg, suba ngoon, ku ne daal da ngay fexe di wëri di dévier ndax liggéey bu bari foofee. Ñu nag bëgg entreprise yi foofee daal fexe ba liggéey bi gaaw ndax sonn nañu, lottu nañu. Reportage Mama Soukan.
Liggéey bi metti na, yoon bi baaxul, problème bi bëri na si yoon bi.
Lii la chauffeur yu nekk ci tournal Sëñ Assane di dund. Boobule arrêt nag, lu ëpp 20 bus clando, car rapide dañu fay taxaw ba noppi mu fees dell ki nit. Cheikh Ibra Fall doon chauffeur ligne 36 di waaj a jóge foofule utali Ngor, nara jaar biir Parcelles Assainies. Moom mag ñi xamal ne jafe-jafe yi métti la ñuy dund ci kaw tali bi ndax liggéeyu BRT bi ak déviation yu bari.
Dañuy wëri wëri ba sonn, tey man maa ngi obligé wëri marché Seti, dugg yoonu Canada bi, dem génn ba police Guédiawaye.
Alioune Dieng ñu fekk ko ci biir bus boobule, ay atam toll ci 30, ma nga xeereer njool, ma ngay lijjanti place bu mu toog, ma ngay wax ne dina def ay waxtu yu bari laata muy yegg Yoff.
Da ngay am problème moom bu fekkee da nga war a liggéey wala nga war a jàngi. Bu fekkee suba teel bi la muy ëpp embouteillage, dina def ay 1h30 wala maximum 2 heures de temps. Ngoon bi sax dina xaw a tane parce que tali bi dina xaw a féex, dina def une heure de temps.
Ay contournement yu du jeex, yoon yu baaxul, bés di jot te client yi, chauffeur yi ak receveur yi du ñuy xuloo. Bu nu sukkandikoo ci Idrissa Sow doon receveur ligne 33.
Souvent da ngay rencontrer liggéey boo xamante ne tali yi baaxul, da ngay obligé ñu baare, yow nga dévier te nga jëloon client bu war a wàcc si diggante bi tamit.
Dem nañ sax ba yoon yañ tàmm aw awatuñ fa.
Bu jëlee normal bi marché Ndiarème, terminus P24 bi, nga dem marché Jeudi.
Oto yi duñu yeb ni ñu war a yebee parce que itinéraire bi nga war a jaar, client yi dañuy génne foofu di la xaar, ñu jékki-jékki rek baare, duñ la avertir te loolu arrangé wu.
Boo ko jëlee rond point Case ba jëm mairie Guédiawaye, jaar Dalal Jàmm, arrêt Double Less ak bu Jaal Mbaay, chantier la. Ñii ñu dékk suñu micro di ñaan entreprise yi nga xamante ni moo yor wàllum liggéey boobu mu baral loxoom ndax banlieue bi sonn nañ lool. Mame Astou Kane, Guédiawaye, rajo Futurs Médias.
Des ca banlieue bu Ndakaaru, Malika Diamalaye 2, askan wa foofee naka noonu ñoom daal dañoo ami njàqare ndax ndox macca ci ñeent bassin de rétention moo lëmbe seen i quartier yi, waral sax ba ñu bëri génn seen i kër wutali feneen, te li leen metti mooy kilifa yi foofee dara defuñu ko ci. Aminata Ba.
Ay ndox yu vert boole ko xet bu bon daal di fës lool ci Medina Malika ak ci Jàmmalaay 2. Ay téeméeri kër ñaari quartier yi yu Malika daal di nekk ci biir ndox mi li ko dale weeru juin ba léegi.
Instant bi waa koñ ñu ngi kontaan ndax dafa wàcc.
Yenn ci famille nag daal di génn ci seeni kër.
Kenn c'est inondé tout ba côté bi yëpp.
Ñeneen ñi nag ndax ñàkkub koppar wëy di dund ci bi la njaaxare.
Boo génnee foo jëm, xoolal kër gi bu barki démb lañu la ndox.
Pape dëkki ci Jàmmalaay 2 di ko ñaawlu.
Dafa mel ni Malika moom bokkul ci Sénégal. Ñi ngi dund ak ay yeew, ñi ngi dund ak ay jën, jaan yi ñi ngi fi, ay bar ñi ngi fi, électricité bi mi ngi ci biir ndox mi. Ñu bëri génn nañ koñ bi fi mu toll nii, mënatoo fi génne lu mat 200 personnes te quartier bu mag la.
Bu ñu sukkandiku ci la Askan ñeenti bassin de rétention yi nga xamante ne moom lañu daal di aménager ren bi ci seen biir dëkk bi moo waral coono bi nga xamante ni moom la ñuy dund.
Situation bi de lu ñu dab la. 2008 laa fi toxu ba léegi mosuma fee gis ndox bu inondé. Kon ren bu ñu indilee quatre bassin mu indil ñu inondation, kon bassin yi la. Première année bi ñu ngi ko door di dund ak moom, mais sonal lañu trop trop trop.
Waaye nag boobu ba léegi ñi nga xamante ne ñoo loru ci bassin yi seen nañu pexe bu nekk ngir daal di jëlee bi la ndox, waaye ba fii mbiri yembagul.
Ñun ñoo dem ak suñuy pompe ba mënatuñu.
Instant xam fa la ñuy xëy lac ba fu ñu yóbboon ministre bi.
Ñoom nag ñuy ñaawlu li leen autorité locale yi dimbaliwul la benn yoon.
Première pluie la ñu gis bassin yëpp ñu tijji ko, ndox mi di ñëw. Ba léegi gis ñu benn autorité état bu fi ñëw wax ñu sax massa amul. Dem nañ ci monsieur le maire, dem nañ ci sous-préfet, ñooñu ñëpp bu ñu leen waxee dañ naan ñi ngi ñëw, ñi ngi ñëw. Mois de novembre bi lañ ñu gën a leeral nañu ñoom mënuñu si dara.
Ndimbal bu bàyyeekoo ci nguur gi nekk jamono ji benn yaakaar bi nga xamante moom la ñuy dëkki Jàmmalaay 2 ak Medina Malika daal di am. Ñoom nag ñuy xamle ni ci njaaxare dong la ñuy dund. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Koundam ca rek commune bu Kaolack la ne foofe nag li nag di xorom si moo fa jaaxal ñëpp. Askan wa fa yeewoo ñoo jàpp ne fi yaa ngay gën a yéeg ba sax wutali seen i kër. Askan wi nag foofee ragal na daal mun naa daaneel seen i bâtiment. Ñuy nag ñaan patron wu Salin du Saloum ak kilifa yi foofee dal fexe ba taxawu leen ñu indi cee saafara. Abdoulaye Diassine Diallo.
Buñ ko mënee woowee or blanc ndax ñu koy daal di exploité, xorom si nag nekk na ab danger bu mag a mag pour population yi nga xamante ni ñoom ñoo yeewoo fii ci Koundam, ndax day daal di jàpp seen mur yi, bënn seen briques yi, muy ab situation bi nga xamante ni ñoom dinañ ci ragal lool, rawatina buy taw. Gela Diallo di ci indi ay leeral.
Xorom sonal nañ trop parce que suñ miir yi dëgëratut, bu tawee tamit suñ xel du dal quoi.
Loo leen di ragal bu tawee?
Pour miir yi daanu ak ngelaw li, xorom bi mooy dagg miiru néeg yi.
Même remarque la Marcel Badiane def, moom it Koundam la dëkk.
Xorom bi moom sonal nañu bu baax a baax ndax ñun dañaa jege géej gi, jege salin. Chaque année moom bu fekkee da ngaa tabax sa kër, te obligé chaque 6 mois wala un an di nga defaraat say mur, defaraat sa bâtiment kër, ndax boo ko deful wóorul, mun na xëy rek daanu sa kaw.
Ci loolu nag Marcel Badiane di woote ndimbal ci autorité yi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk mbirum logement, maanaam mbirum dëkkuwaay fii ci Sénégal.
Ñuy ñaan nag patron salin bi, di ñaan autorité municipale yi ak état bi ñu jéem ñu gëstu ci loolu. Maa ngi interpellé ministère du logement, bu fekkee ne mën nañ fi ñëw constater xorom bi nu muy def ci bâtiment yi, ñu jéem a xool ban pexe lañ ciy def pour jàppale population yi. Mais fii moom wax dëgg yàlla xorom bi sonal na population yi.
Koundam nag fu mu nekk sorewul dara ak entreprise bu mag bi nga xamante ni moom mooy daal di exploiter xorom si fii ci Saloum, muy ab xorom bi nga xamante ni sonal na trop ay population yi nga xamante ni ñoom ñoo yeewoo ci quartier bu commune bu Kaolack bi, ba tax na ñu ngi woote ndimbal ngir rek ñu trouver solution ci li ni mel. Abdoulaye Diassine Diallo, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Ak RFM kumpa jeex na.
Sénégal dafay dugg wala bokk ci dëkk yi nga xam ne dañu defar gaz, waaye nag laata ñu fay yegg si, Sénégal doon observateur ci dëkk yooyee. Lan la ci gagné ak lañ ci mën a xaar? Mouhamed Alioune Ba moo ñu koy leeral.
Sénégal bokk ci réew yoo xamante ni dañuy produire gaz ci 2023, waaye balaa loolu bokk na ci club bi ngir nekk membre observateur. Loolu nag na nekk avantage bu rëy buñ sukkandiku ci Ibra Seck, nekk ingénieur géologue, nekk président Association des géologues du Sénégal.
Dañ koy gën a jox cër. Xam nga tey jii buñ ne Sénégal pays producteur de gaz, mu doon projet boo xam ni réserve yi ñu ngi ko estimé ci ay 1400 milliards de mètres cubes. Donc loolu àdduna bi dañ lay gën a jox cër, parce que tey jii ñoom ñu ci bëri, wax naa la ko sànq, que ni Russie moo leen doon jox gaz, te li Russie dara wóoratu ci. Moo tax ñoom ñëpp tey jii ñu ngi courtiser Sénégal, parce que boo amee seetlu sax président yu bari actuellement ñu ngi ñëw Sénégal di waxtaan.
At bu ne Sénégal dina jaay 2,5 millions de tonnes de gaz. Loolu lu am solo la, waaye nag du bokk ci producteurs yu mag yi yu mel ni comme Qatar, Iran wala Russie. Loolu teewul Sénégal dina am doole bi koy may mu peser ci décision cartel boobule. Ci wàllu nag impact économique, Sénégal dina ci am ci wàllu croissance, naka noonu itam dina yombal décision cartel boobule. Ci wàllu nag impact économique, Sénégal dina ci am ci wàllu croissance, naka noonu itam dina yombal production électricité.
Gaz tamit day impacter sa économie, parce que tey jii produit yu bari, industrie yu bari, gaz la ñuy utiliser ci seen four yi. Tey jii boo jëlee lu mel ni ciment, Sococim ak Ciments du Sahel, tey jii gaz bi ñu doon importer, bu fekkee fii lañ koy jënde.
Mën na wàññi prix ciment bi te day impacté prix construction bi ak logement bi.
Sénégal nag dina nekk 20e membre ak cartel boobule. 8 réew Afrique bokk ci: Nigéria, Angola, Sénégal ak ñeneen. Même bu fekkee ni cartel boobu bokkul doole ak OPEP, Organisation des pays producteurs de pétrole, cartel réew yi jaay gaz commencé nañ yokk seen doole, ndaxte fu mu toll ni ci crise énergétique lañ nekk ni.
Loi d'amnistie ñeel kii di Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall, ñii nag di waa FDS Guelwaar ànd nañ ci, waaye nag parti bi nga xam ne Babacar Diop moo ko jiite ne duñu mës a ànd cee ñu jaaree fa daal di baal ñi nga xam ne daal seen loxo setul ci yenn di ay scandale te ñu bokk ci régime bi. Ñu déglu ci porte parole bu FDS le Guelwaar, moom mu nekkoon tey ganu Babacar Fall ci RFM Matin, mu ngi wuyoo Serigne Assane Kane.
Khalifa Sall ak Karim Wade, ku ne xam na ni dañ leen a tooñ, jàpp leen, tëj leen kaso, xañ leen seen ay droits civiques. Donc loi d'amnistie boo xam ni xëy na day permettre ñu delloo leen seen ak, mën nañ ci ànd. Waaye ñun li ñuy ragal rek mooy loi bi ñu tënk ko ñoo noo xam ni bu weesoo Khalifa Sall ak Karim Wade bi nga xam ne dañ leen a tooñ, tëj leen, mu am ay proche njiiti réew mi boo xam ne également dañuy profité ci loi boobu pour blanchir leen. Ku ne xam na ni am na fa ay directeur de société yoo xam ni ay rapport Cour des comptes ak IGE dañu génne ñaawteef yi nga xam ni def nañ ko ci ni ñu yoree alalu réew mi. Donc mënuñu accepter ñooñu également loi bi di leen concerner. Yaakaar naa ñooñu ñaawteef yi nga xam ne def nañ ko alalu réew mi nga xam ne dañu ko kasax kasaxee, dañ leen war a topp ci yoon.
Ñooña na.
Mais dégg nañ fi Aliou Sall, affaire le pétrole beeg gaz bi. Dégg nañ fi également ay directeur général port, directeur général poste, directeur général COUD. Dégg nañ leen seen tur, tudd nañ ko ci ay corruption, ci ay cas de détournement de deniers publics.
Ñu waxtaanee li nga xam mooy examen projet de loi finance ñeel année 2023. Commission finance bu contrôle ak contrôle budgétaire tàmbale liggéey bi tey ci suba, di nag loo xam ne dina woy ba 12 ci weeru novembre. Naka noonee juróom-ñetteelu édition bu forum bu Ndakaaru bu waxtaanee jàmm ak kaaraange démb la ko tàmbali, waaye tey la jeex fii ci Ndakaaru.
RFM bitim réew.
Dañ koy tàmbale léegi léegi. Fama John, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou.
Ñu wutali Mali. Am na nag ay way fipp daal yoo xam dañ leen faat ci ab offensive boo xam ne ñi tuddee waa FAMA di armée bu Mali ñoom ñoo ko daal demal.
Loolee nag ñi ngi siiwal xibaar bi ni ay terroristes yu bëri ñàkk nañ seen bakkan, faat nañu leen, ñu bëri nag teg nañu leen loxo. Loole nag di ay offensive yoo xamante ni l'armée malienne ba ma ngi koy amal ci réew ma, rawatina fa nekk ca Ansongo. Foofu ne nga xamante ni daanaka def katu ñawte fii foofu la ñuy làqatu saa su ne. Ginnaaw bi nag askan wa fa ñoom nag nee ñu ñi ngi ñaawlu opération yooyu nga xamante ne ma ngay am ci seen gox. Li ko waral moo di du ñu sàmmanteeg seeni àq ak seen i yelleef, rawatina dañuy salfaañe seeni alal ba noppi nag di sax di leen gaañ yenn saay ci opération sécurisation yooyu de. Loolu waral nag sànq nag ñu yëkkati ci ay kaddu. Teewlu ngeen suñu ndaw la fa ci kàllaamay nasaraan sànq di Zanga Abdoulaye Ouattara. Dañuy dem ca Tchad. Foofee xam ngeen ne ay manifester yu metti moo amoon 20 fanweeri octobre gi ba lu ëpp 50 nit ñàkk ci seen bakkan. Communauté d'Afrique centrale, état yi nga xam te ne ñoo nekk ci Afrique centrale, jamono ji ñu ngay gis ca Kinshasa. Foofe nag président bi nga xamante ni moo jiite communauté bi nag di Félix Tshisekedi moo ko woote. Foofe nag ki nga xamante ni moo di président transition tchadienne bi Mahamat Idriss Déby Itno, laaj nañ ko mu wax ci lu waral répression boobu daal di am ba 50 nit ñàkk ci seen bakkan. Salamata Ousmane Diallo.
Njiital transition bu Tchad Mahamat Idriss Déby Itno nana daal di fekkee moom ci boppam sommet extraordinaire bu CEEAC ba ñuy fas yéene amal tey ci talaata ji ca Kinshasa, ngir sàkku ci région Afrique centrale ñu jàppale ko ak dimbali ko ngir daal di mën a yeggali transition bi. Yile kàddu mu ngi daal di bawoo ci ay diplomate yu réewum Tchad yu wax ni ñaawteef yi amoon niki 20 fan ci weeru octobre ay éléments yu yees la yoo xamante ne si ni nar na dis loolu ci ndoddu ñi nga xam ne ñoo di njiit yi. Président transition bi nag war na daal di sax nag indi ay leeral ci xew-xew yi jàll te mu juróon fa rek ay ñaawteef yu bari, lu ci mel ni sax nag 50 doomu aadama ya nga xam ni ñàkkoon nañu ci seen bakkan ak 300 ñoo xam ni am nañ ca ay gaañu gaañu yu metti. Li ni mel nag officiel yi réew mu Tchad di wax ni ak riposte la jëmale ko ci ak coup d'état ba nga xamante ni si ni ñu ngi ko.
Ko doon fas yéene amal. Ci loolu sax ñu nga cay daal di sàkku njàppandalu seeni ay réew ya ñu dëkkaaleel ngir moytulu leen ci ay daan ya nga xam ni mën na jóge ci Union africaine. Ndaje bi nag du yàgg te ci ab huis clos la ñu koy daal di amal. Bu ko defee sax nag ci loolee danañ ci daal di waxtaanaale ngir daal di tabb médiateur bu kuréel gii nii di CEEAC. Ñoom njiiti Congo Brazzaville di Denis Sassou Nguesso ak bu République centrafricain Faustin Archange Touadéra, ñoom it daal nañoo confirmer seen ko présence ci ndaje bu tey bile. Ci débat bi nag danañ ci daal di waxtaanee rapport bu mission bu président de la commission bu CESAC ngir sax nag daal di mën a saytu la nga xam ni moom moo jotoon a xew, waaye tamit déglu ci yenn ña nga xamante ni si ni ay acteurs lañu ci boobu lekk mbir. Ca Kinshasa nag danañ ci daal di waxtaanee it question bi nga xam ni moom moo jëm ci rapport bu mission ngir daal di am ak gis-gis ci yaatu ci situation ba nga xamante ni si ni moom moo fa am laataa sax nag ñuy daal di jël ay ndogal.
Ñu waxtaanee Fama, Rishi Sunak la ñu dal di tabb moom mu nekk premier ministre bu réew mu Angleterre.
Roi bi di Charles III moom nag dénk na Rishi Sunak mu taxawal ab gouvernement tey ji ci talaata gi. Ki fi nekkoon banquier, nekkoon ki ministre des finances, moo doon premier ministre bu njëkk boo xamante ni daanaka ay origine am indienne lañu. Moom nag wuutu na Liz Truss nga xamante ni 49 fan dong la def ci bopp gouvernement ba. Ma nga fa jëlee jóge nag ginnaaw ay réaction yoo xamante ni plan baisse impôt yi indi woon na ko fa. Keneen koo xamante ni nekkoon na fa njiitu jëwriñ ji di Boris Johnson, moom nag jël na ay félicitations daal di koy tekk ci ki nga xamante ni moo nekkoon ministre des finances di Rishi Sunak.
Ñu waxaat ci li nga xam ne moom mooy groupe Meta di nag jéggalu ci àddina bi panne bi nga xam ne laal na WhatsApp.
Panne bi sànq la woon, ay junni junni utilisateur ci àdduna wërngal këpp nag laal na leen tey ci talaata ji, di panne woo xamante ni nag daanaka réseaux sociaux yëpp lañ ko waxtaanee. Groupe Meta nga xamante ni moom WhatsApp, moom nag nee na indi na ci ab solution ba noppi nag di ci jéggalu bu baax. Panne boobu nag laaloon na service messagerie instantanée WhatsApp nga xamante ni kenn mënul woon yónnee, kenn mënul woon jot message, Seydou.
Mu ngoog, jaajëf Fama Dione ci xibaar yi biti réew.
RFM Sport.
Malal Diagne, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar, Imam.
Maa ngi provoqué Fama de ay baax na.
Foogoon naa ne waa Géejawaay dégg nañu anglais, waaye dafa mel ni waa Géejawaay yi daal seen ab anglais bënnul daal.
Pourtant bënn na de.
Ah, kon baax na.
Fama nga wax ñu waxtaan la Ligue 1 gannaaw ñaari journée, directeur technique régional di def bilan.
Moom Abdou Guèye, ñu koy woowee Luque la tudd, nee na lii mu gis ñu koy liggéey fi mu toll championnat bi daal, am na njort ni bu tàmbalee gën a ñor, yëf yi dina gën a baax te dina gën a neex. Wax na itam ci ñàkkum dugal bit yu bëri yi ñu gis ci championnat bi. Nee na loolu faw mu am liggéey bu bëri bu nu ci def, rawatina ci entraînement yi, ngir caax yi di boy ci stade yi. Abdou Guèye Luque dañuy déglu.
Bu ñu compter but yi nga xam ne ñoo jot a dugg ci ñaari journée yi, dañuy gis ni dafa xaw a néew lool. Néewaay boobu nag dafay wane ni effectivement pour le moment défense yi ñoom ñoo ëpp doole attaque yi. Ah, li ko waral nag, man li ma am yaakaar ni moo ko waral, c'est parce que tout simplement 2 fan rek lañ, ñaari journée rek lañ nekkagum. Dafa am ay automatisme yoo xamante ni équipe bu nekk di nga ko mettre en place pour par exemple jéem a marquer, pour aller de l'avant, pour aller marquer, et que automatisme yooyu, ça demande du temps pour que mu ancré wu dans l'équipe. Dugal boobu nag but dafa laaj, comme ni ma la ko waxee rek tout récemment léegi, entraîneurs yi liggéey ci automatisme yi, les automatismes offensifs qui permettent de continuer mën a contourner défense yi. Mais dafa wekku tamit ci ay stratégie sur les balles arrêtées yoo xamante ni dañ ko war di liggéey au niveau des clubs.
Ñu waxtaan beach soccer, Malal, gannaaw phase de poule yi nag ñuy waajal ñaareelu tour yi.
Gannaaw Sénégal ba mu ci amee ñetti ndam, qualifié ci ñaareelu pàcc bi muy demi-finale yi, naka lañ mën a xayma li xale yi wane ak itam naka lañ mën a amee yaakaar ci lii nekk suñu kanam? Soda Thiam jotes na ca waxtaan ak ñi nekkal Sénégal foofee ci moom réew di Mozambique.
Sénégal am na way wu rafet ci njeextalu phase de poule yi, ne am na ci ñetti ndam ci ñetti jongante yi mu jot a amal, dugal ci 24 but, encaissé 9 but. Mu di nag lu ñu war a rafetlu bu ñu sukkandikoo ci président commission football spécifique bu Fédération sénégalaise de football di Omar Gueye Ndiaye.
Biñ fiy ñëw, suñu mbébét ak suñu ñaan mooy Yàlla mayoon ñu juróomi ndam. Te Yàlla may nañu ñetti ndam, des na ñaari match ñu war a jouer. Di ñaan Yàlla mu may ñu seen ndam yu sedd guy yoo xamante ne mooy permettre ñu atteindre suñu objectif bu njëkk, mooy dem.
Coupe du monde, deuxième bi mooy gagné Coupe d'Afrique.
Moom membre commission de développement de futsal et du beach soccer bi nag ci CAF xamal nañu ne équipe bu africaine yi defaru nañ bu baax.
Te boo xoolee équipe dafa am tey ñetti catégorie. Sénégal mooy quatrième équipe mondiale, dernière Coupe du monde bi. Classement FIFA, on est sixième. Derrière Sénégal dafa am équipe yoo xam ne ñu ngi ñuy gën a jege, mooy équipe bu Maghreb, mooy Égypte bi nga xamante ne ñu ngi koy gagné, mais gagné bi day gën a di metti. Xool Maroc bi nga xamante ne ngaa l'islam fa nekk, gis nga liggéey bu baax ñu liggéey foofu. Donc ñooñu, comme dañoo am ay moyens, am ay structure, ñoom ñu ngi ñuy gën a jege ak Mozambique. Après am beneen catégorie boo xam ne maa ñu ngi liggéey, mooy Ouganda, ay Malawi. Mais boo xoolee ñun encore, ñun ñoo nekk ci kaw en termes de performance, mais nag dañ ko war a consolider ci demi-finale yi di ñëw, finale bi nga xamante ne dañ ñaan Yàlla mu yóbbu ñu fa, may ñu fa ndam, incha Allah.
Responsable foot spécifique bu Sénégal bi xamal nañu itam ni championnat local bu beach soccer bi am na lu bëri lu mu yokk ci performance équipe nationale bu Sénégal bi le.
Équipe bi ñi fi nekk ñëpp tey di football, amul kenn koo xamante ne feneen nga jógee lu dul championnat wu beach soccer bu Sénégal. Bon, loolu dañuy commencer peut-être di si gërëm président club yi nga xamante ne nekkuñu fi ak ñun, mais seen liggéey mooy feeñ fii tey ak liggéeyu fédération bi joxe mooy championnat bi sax. Damay profité joxe rendez-vous bu ñu Yàlla mayee li ñu bëgg suñu final four bi dans 15 jours dinañ mën a permettre effectivement ñu terminer suñu championnat.
Mu ne woon Soda Thiam fii ci Vilankulo, Mozambique, ngir Radio Futurs Médias.
Ligue des champions mondial, PSG nag bëgg a dem ca huitième de finale yi.
Faw mu dóor Maccabi Haïfa tey ji su bañee am lu ko bett. Loola ca Paris Saint-Germain, ca Paris, seen stade ba di Parc des Princes lañu ko amalee. Benfica itam moom ak Paris noo bokk ate, ndam moom la ñu yittewoo, waaye Benfica moo gën a métti la jongante tey, ndax waa Juve itam dañoo yittewoo ndam ngir mën a am njort rafet seen ëllëg si yile Ligue des champions. Dortmund danañu dalalaat ka nekkoon seen équipe ba di fa lakk ay caax te léegi mu faree beneen wàll wa, mooy Haaland, ma nga ca Manchester City. Dina leen demaat foofu nag, ñuy xaar ba xam naka la ko Allemand yi di teeroo, ndax itam yàgg na di leen doggal ay buumu jaam. Séville dinañ jouer ak waa Copenhague. Real Madrid mu yore raw gàddu gi dafa dem ca Allemagne fekki foofu waa Leipzig. Dinamo Zagreb dafa jouer ak AC Milan. Chelsea laaleeg waa Salzbourg. Celtic Glasgow ñoom ak waa Shakhtar Donetsk. Nu jeexal ak wàllu lamb tey si ngoon. Papa Sow Siteu daanoo xas-xasloo mooy seen jàkkaarloo wu mujj laataanoo bëre 6 fan ci weer wii di ñëw, muy novembre, ca Arène nationale. Googule combat nag, ñoom ñaar ku ci nekk daal tëggu nga sa morom. Papa Sow nee na bu bëree 10 yoon ak Siteu, mu daan ko 10 yoon, te jël bu ne day wutee ak bu ma ko jotoon a daan. Siteu ni ko wax ji moo bëri ak caméra yi dar la, mais yow sa bopp xam nga ni sañoo xippi sa ay gët jàkkaarloo man bay defante ak man. Kon ku ci nekk dëkk nga sa morom, nu xaar ba xam bu nu jàkkaarloo ci biir géew ba ay bi sifflé génn seen diggante, tabarkàlla, nan lay mujj.
Yow ak Abdoulaye Diop kañ la?
Ablaye Diop duñu xuloon waaye jubóo noonu, dina ànd maak moom.
Moo gën ci yow de.
Waaw.
Jaajëf Diagne Malal Junior.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ndeyim si Yàlla Aminata Touré, ñu naan ko Meta, di ndaw si ñu faatoon te ñu fekkoon ab néewum ca boori Saara Mbaba Touré ga ca Kolda. Libération nee nañu am na suspect bu njëkk bu ñu jàppagum, ndax jàpp ne loxom génnul ci ñaawteef yi. Moom waa ji mandat dépôt nañu ko ba ma nga ca kaso ba. Ki ñu ci njëkkoon a tuumal ba tegoon ko loxo di Mohamed Moustapha Mbaye, Libération nee nañu ba ñu xóotale enquête ba ca la ñu gisee ne du ca dara, yoon setal na ko ci yëf yi. Ca la gendarme yu Kolda yi ci njàppaleeg gendarme yu section recherche yu Ndakaaru toppee tànki ngóor si doon dawal woto bi topp Aminata Touré Meta. Moom waa ji donte ma ngay weddi weddi tuuma yi ñu koy tuumal, journal bi nee nañu terewul seetal ko ca du yomb, ndax enquête baa koy gën di dugal ba tax ma nga ñu tëye ndéegum ca kaso ba. Tubaab bi ne woon kaso def fa 2 at di Olivier Brice Sylvain mi ngi ci L'Observateur. Olivier Brice Sylvain, yéenekaay bi mi ngi ñuy fàttali ne mooy préparateur physique bu école football bii di Dakar Sacré-Cœur bi ñu doon tuumal ne da doon saay-saaye ay xale yu góor yu doon jàng football ca Dakar Sacré-Cœur. 2 ati kaso la ko yoon daanoon. Bi mu ko tëddee ba génn ci la dem seeti waa L'Observateur démb ci tisbaar ji ngir def ak ñoom waxtaan wu ñu doon sàkku ci moom. Moom Olivier Brice Sylvain, li mu njëkk a leeral ci waxtaan wi moo di coowal pédophile li ko dugal ci kaso bi dara ci amul, dañu ko ko sosal. Mu di nag lu ko mitti lool, rawatina ni ci derob Dakar Sacré-Cœur bi yàqoo. Olivier Sylvain dolli ci wàllu Observateur ne moom ku koy jiiñ ak ngóor jigéen xamoo ko, ne góor dëgg la, dub góor jigéen. 2 at yi mu def ci kaso bi mi ngi nettali ci L'Observateur ni mu ko dundee. Xew-xew bi ñu dund démb ca Diamniadio di Forum international paix et sécurité en Afrique, nañu ko dundee. Journal yu bari ñu xëyandool xëy nañu ko dundaat ak ñun. Journal Life di ñu Xamal ci xëtamu njëkk ne njiitu réewum Sénégal di Macky Sall wane na ca ndajama yoon wi ñu war a jaar ngir jàmm ak kaaraange sax ci Afrique. Vox Populi ne ko moom président Macky Sall, ba mu jëlee kàddu ko di wax démb ca ndajama, dalaat na bu baax a baax ci kaw réseaux sociaux yi. Dem na bay xamle ne jot na sëkk ñu réglementé réseaux sociaux yi, teg leen ci yoon ngir dakkal jëfi yuqu njóor yi ñuy jur. Le Vrai Journal nañu lu tax ba Afrique mel ni fu ñu suy poobar ak dal jafe ko, loolee la ñu doon càmbar ci ndaje mi ñu ubbi démb ca Ndakaaru te war koo jeexal tey ji. Yéenekaay bi boole ko kit kàddu yu mu nangoo ci président bu réewum Cap-Vert ak i kàddu yu mu nangoo ci njiitu réewum Sénégal di Macky Sall, muy wax ne yi am ci réseaux sociaux yi te du yoon, li fekk dakkul jàmm ko kaaraange du yomb ci Afrique. Enquête dina kay nañu waa ONU di Organisation des Nations Unies, ñoom it jot nañu seen wàll bu baax a baax ci waxi Macky Sall yi woon démb. Nee na waa Organisation des Nations Unies ak ni ñuy doxalee ci yutum jàmm, mu di seen opération classique de paix, gis nañu ne seen doxalin woowee mënatut a sori. Soleil national nañu moom président national di Macky Sall, li mu sàkku ci waa Organisation des Nations Unies moo di ñu soppi doxin, ndax at mu nekk daanaka danañu dugal lu mat 7 milliards dollars ci wutum jàmm te taxul li ñu ci bëgg ñu amee ko noone. Firnde li mu ne mooy ñoo ngi wax 30 millions yi daw làqu ci déndub Afrique bi, di ay réfugiés yoo xam ne ñoom ñëpp mbirum terrorisme moo leen tax a daw làqu ji. Ci xët mu njëkk journal L'As ba tey, moo Macky Sall ma nga fay wax ne mënee suta wékku ci financement buy jóge bitim réew ngir bëgg a aar sa bopp. Source A gis ne président Macky Sall li mu am ne njàqare ci jàmm kaaraange gi ñu bëggal continent bu Afrique, loolee la doon leeral démb ci ndajem démb bi, ndax nee na bu ñu demee bay def ko ci ñaawteef, ay samba buy di song ay casque bleu ci seen biir base te duñu mën a am ay jumtuwaay yuy mën a tax ñu riposte defante kook samba boy yooyee, ñooñee ku leen yaakaar ci ñuy défendre askan wi, yaa ngi nax sa bopp. Mbokk ak mbokkoo mi ngi xeeñ ci diggante Aminata Touré ak Ousmane Sonko. Ubbil Direct News, njiital parti Pastef li di Ousmane Sonko ak Aminata Touré, journal bi nee nañu gisee nañu àllarba ji weesu ca Saliga ca Mbuur. Fa la ñu gisee. Gise bi guddi la am. Ancien directeur cabinet Abdoulaye Wade ba woon di Habib Sy, journal bi nee nañu moo dox yëf yi ba mu am. Direct News di laaj kii di Sonko ak Mimi lan la ñuy nas, kuy nas kuy noccee ay ci moom. Yëral xët mu njëkk journal L'Info. Cokkaas yi Maguette Sène cokkaas Ousmane Sonko bokk na ci yéenekaay yi xëyee. Nemmeeku tour bi Ousmane Sonko di def, maire Malicounda bi di Maguette Sène, directeur général bu kudd, nemmeeku tour lëndëm la ko tuddee. Walf Quotidien xëy di ñu leeralal taxawaayu opposition bi ci réew mi seen digg ak premier ministre bu Sénégal Amadou Ba. Pression bu rëy, yéenekaay bi nee nañu moom la ñu ko teg ci wàllu loi de règlement bi ak it mbiri déclaration politique générale am bi. Scandale général, L'Observateur nee nañu moo am ca ngëriñ ga ca Mbuur. Ab góor jigéen moo fa doon doxaan nijaayam ba mu jaral ko mu woo ko téléphone, soppi baatam di jigéen jigéen lu ngir ootal ko.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Jaajëfal ko Modou Mouhamed Ndiaye. Gis-gis ñu ngi ci ligne bi ak Ibrahima Bakhoum, maa ngi lay ziar.
Asalaamaaleykum, maa ngi lay delloo ziar.
Jërëjëf, di analyste politique, ñu ràññee ko lool ci yëf yi, waaye tamit Pape Amadou Fall ñu ngi koy xaar, yor La Gazette, du ñàkk mu yegg si léegi incha Allah. Dañu tàmbali ak Ibrahima Bakhoum. Gis nga fan yi, xam naa ne sax yaa ngi koy jàng di ci am ay njàngat, waaye tamit muy daal loo xam ne mooy candidature yi ci wàllu élection présidentielle 2024, ku ne daal taxaw ne mbër nga, ñu xam ne yëf yi yàggatul, waaye lu tax nit ñi di xaar ba jamono ji nga xam ne 2024 soreetul ñuy tàmbalee taxaw di fësal seen bopp wala di wane seen bopp?
Asalaamaaleykum, yow yaa ngi wax ne diir bi soreetul. Kon dafa jege, am ñoo xam ne danañ diir bi sori na, kon jarul njëkkante. Man ma ne ankay jar na dem feeñ léegi. Léegi nag li ci ne mooy candidature yu bëri, maanaam ñiy déclaré, ñi nga xam ne moom seeni woon nañ leen, mën nañoo mënu ko, beneen affaire la. Ku demee nekk Ousmane Sonko, Karim Wade, Khalifa Sall, ñooñu ñoom seeni woon nañ leen ba noppi. Ndax mën nañoo bokk, mënuñoo bokk, loolu beneen wax la. Am na ñu nga xam ne ñoom gan lañ fi, kenn mosu leen sax dégg ci wala boog man mosuma leen dégg ci espace politique bi, te xam naa ne du man rek maa leen ñàkk mos a dégg. Am na ñoo xam ne déggoon nañ leen, waaye ko ci demee nekk ay Malick Gakou yooyu moom xamoon nañ seen position yàgg na. Malick Gakou dox yoon sax yoon bi la soog a jéem. Donc loolu yëpp dañ ko boo ko déggee ñetti mbir mën nga ko ci jàppee. Bu njëkk bi mooy ñenn ñi dañu wax ne ji comme daraa ngi waaj a ñëw te dëkk bi kat la wax ne ji entreprise bi gën a am doole léegi entreprise politique la, waxin la. Entreprise politique maanaam xel yeeg jéem yeeg xereñte beeg yëpp ci politique laa koy dugal, comme ça mooy ci lay amee dara. Loolu fa mel ni comme léegi foofu lay féetee. Ko defee biir loolu nag boo agsee ñu bëri dañu wax ne ji xam nañ ne ñoom mënuñoo nekk candidat bu gañe dara, waaye nañ feeñ léegi. Bu ñu feeñee moom li ñu wax ne ji daas fanaanal ëllëg ak si biir dina am koo xam ne ji fa muy ñoom fa ñu toll nit dina leen soxla ji, kaay leen gaaw leen, kaay leen, kaay leen, ndax jot nañoo feeñ ci espace bi. Waaye nag feeñ ci wàllu média yi benn affaire la. Mun a am ba lu ndëgër lay beneen affaire la. Ndëgg li ci njëkk ci ndëgër lay bi mooy bu ñu àggee ci parrainage, ndax ñoom ñëpp kenn ku nekk mun nga am lu ñuy laaj ci parrain, du yomb, ndax boo xoolee Corps électoral bi, maanaam ñaata ñooy nekk di, jàpp naa ne lu ñu bëri bëri bëri, jàpp naa rek ne xëy na pour ñu mun a am 7 millions dina jafe ji ci présidentielle bi ñëw, Yàlla xam. Léegi nag bu fekkee ne dañoo toll foofu, nga xool ñi nga xam ne ñoo woote woon déjà ci législative yi, xawoon na néew bu ñu ko tëkkaleeg li nga xam ne mooy corps électoral bi. Léegi nag ñooñu ñëpp bu ñu ñëwee, kenn ku nekk da ngay bokk. Bu ñu accès ci parrainage bi, pouvoir bi ñoom commencé nañu fi mu nekk nii ne ñoom ñu ngi def remobilisation, 1 500 000 nit la ñuy ut. 1 500 000 yooyu boo ko utee mooy mun na am ne beneen façon la bu ñu détourné ne maanaam pour parrainage yi nañ jël li ñuy wax ci maanaam mbalka bi ne nañ vidé ba mbalka bi. Vidé bi mooy le corps électoral, yow boo ca jiitoo pour jël ci 1 million de personnes, ñun ñenn ñi nekk ay parrain. Boo demee ba ci kanam nga ne sax yokkaat na ci encore leneen, boo amee 2 millions de parrain, ñeneen ñi leen la ñu xëccoo ci dina jafeeti. Te loolu dañuy wax ne ji kenn mënut a parrain ndoor ñaar nit. Loolu fu muy waxin la. Donc yooyu boo ko dajalee, da ngay xam ne ji kon candidat yi su wax nañoo bokk rek mooy wax ji, mais fu ñuy mujjee ji beneen affaire la.
Pape Amadou Fall léegi mu yegg si parce que ñu ngi koy woowaat. Li nga xam ne nag moom mooy wax nga ko léegi, candidature yi am na ñu ne soreetul, am na ñu ne léegi lañ ko war a waajal. Mais yow na nga mën a jàngatee candidature yi nga xam ne dañ ko teel a déclaré, wax dëgg Yàlla, mais méngoog li fi amoon ci at yi weesu?
Waaw, li fi amoon ci at yi weesu, boo ko waxee da nga naan kon la fa mujjoon, fañ mujjee woon ci at yi weesu. La fi amoon ci at yi weesu mooy wax nañ ñu te mën nañ ba àgg 20 candidature ak juróom-ñaar, mujj ñaata ñoo ci mujj dem ci élection. Loolu tamit dañ koy sóoraale. Loolu mooy ne nit ñi xëy na fii réew mi toll, dañu wax na ji lu fi nit bëgg a def léegi da nga ci boole politique. Yaa xam ngay doon ki jiitu, wala boog nga topp ci ki jiitu, wala nga bokk ci ñi ki jiitu jiital yu demee noonu. Loolu la moo tax fi nekk ñu bëri dañuy fës.
Mais loolu moo doy waar parce que sax da nga nekk ci fenn sax nit ñi dañ naan carrément fi nga ne soo bëggee émerger foog nga politique ba pare ñu ko def genre exigence.
Réew mi.
Lu muy lu doy waar nag. Foog nga politique pour nga mun a percer.
Ëpp na waar ñaari tool la.
Doy na waar.
Non, ëpp na waar ñaari tool.
Ëpp na waar ñaari tool la.
Ñaari, donc bu ko defee boo ko seetee, loolu waxin boobu déjà moo njëkk nekk problème. Yow da ngay nekk cadre, am xam-xam, jàng li nga jàng, mu óor na yow mën nga lu bëri. Ngay liggéey fenn, ay xamal la ne saa fi nga nekk baax na loolu, waaye gis nga boo demee ci politique bi ci ngay siiw. Kenn ki dina nekk dem ci politique bi pour gën a dëgëral taxawaayam fam ne. Kenn ki dafa jàpp ne fa mu taxaw ne dëgëratul, léegi na mu uti ci politique bi. Kenn ki def na politique bi moo koy yàqal fa mu nekkoon. Donc loo ci mënta xew dina politique baa ngi ci biir. Loolu nag am réew bu fekkee ne foofu lañ ko teg, jafe-jafe la mooy war nañoo wax xoolaat ñun suñu bopp. Kenn dan yan rapport lañ am ñun digganteeg politique. Bu fekkee ne pour nga am dara il faut nga defi politique, loolu waxin boobu koy wax ji doy waar. Te kat fi mu ne man am na ay politique yoo xam ne dama leen a xam, léeg-léeg ma dem seet leen ci biir waxtaan ni wala ñenn ñi dama leen xam ni ñoo gën a sonn ñëpp, ndax li gën a sonn mooy buñ la xesee bu tuddee yow mi am nga dara ci politique.
Yàqu nga de nit ñi sollicitation yi, waaw.
Yaay yore ngénte yi, yaay yore nangam nangam. Loolu tamit problème. Donc man dama foogoon ne sax nit ñi temps yii si gannaaw maa ngi ci waxtaan ak kenn koo xam ne ci waa kër président. Ma ne ko man li ma jaaxal mooy naka la nit di xëccooyee sax pour nekk président dans un pays comme le Sénégal. Suñu réew mi jéem fa nekk, jéem fi tekki dara politiquement sax jafe-jafe.
Dafa jafe.
Waaye nag mënoo ci dara bu fekkee ne mbokk yeeg xarit yeeg dëkk yi, non yow mën nga, yow yàgg na ay yaa def sangam de. Boo waxee yaa waxal suñ quartier, boo waxee yaa waxal suñ mbokk, boo waxee yaa waxal suñ dëkk, boo waxee yaa waxal nangam nangam, kon demal nga bokk waxi. Ah, bu fekkee noonu lañ ko bëgg a doxee, kon mun naa comprendre ñeneen ne man kat fi ma nekk xëy na ba ma demee politique mu gën a yaatu. Moo xam damay dem suma cadre, sama xam-xam tax ñu jël ma, wala boog àndandoo tax ñu jël ma. Lu ci mënti xew daal, bu fekkee ne xaalis réew mi yëpp ci politique lañ ko doon wax ne wax nga dëgg, loolu doy na waar, ëpp na waar ñaari tool la.
Ñaari tool la. Ñu ngi doon xaar Pape Amadou Fall yegg seegul, ñu profité wala waxal tamit ci li nga xam ne mooy diggante bu dox wala waxtaan bi dox diggante Mimi Touré ak Ousmane Sonko. Loolu ndax da nga jàpp ne alliance dafa nar a taxaw ak lu mu nar a jur?
Waaw, xam nga ñoom ñaar dafa am loo xam ne moo leen boole. D'ailleurs boobu sax day tax moom ma am lu ma la yokkal ci laajte bu njëkk bi. Ñoom ñaar dama leen di lëkkale rek ñoom ñaar. Gis nga ànd léeg-léeg am ànd politique. Lu waa ji wax nañu politique jëmul àlaxira, fii rek la yem. Kon mun nañu tey jii soxla naa la, nañu ànd. Bu ma la soxlaatul ñuy yekkante lu nekk, boo ma waxee ma wax la. Loolu du fi nekk nii. Aminata Touré bi nga wax ni fa mu nekkoon démb ak barke démb, tey jii jóge na fa, mu ngi leen di wax, ñoo ngi koy wax, muy wax ñoo Te avant muy àgg foofu, moog Ousmane Sonko wala boog waa kër Ousmane Sonko doon nañu waxante. Mais la ñuy waxante, bu ñu nee moom yaa nga xam ne kat seen intérêt, maanaam li seen njëriñ ñoom ñaar, mooy ñu juboo, ñu ànd. Jubóo politique yi, ni ma la ko waxee rek, àndi dox tuuti la amandoor li ñu bëgg, maanaam li ñu bëgg fi mu nekk nii, boo ko xoolee ñoom ñaar, mooy ku ci mun di nekk président, mais bu mu doon Macky Sall rek. Maanaam foofu mooy combat bi. Comme bu mu doon Macky Sall nag, dañuy wax ne la boole woon ñëpp ñu bëri boog ba Wade jël. Ña boole woon ñu bëri ba Macky jël. Ñooñu tamit ñooy jéem a utaat feneen fuñ booloo.
Maanaam ku mu doon baax na, waaye bu mu doon moom.
Voilà, tout sauf. Li ñu naan ku mu doon baax na, waaye bu mu doon moom. Ku mu doon baax na moom, gis nañ lim ñu indil ñaari yoon. Waaye nag waxit la, politiciens ñooy doxalee noonu. Donc Ousmane Sonko ak Mimi Touré ci boor boobu, bu ñu bëggee dajee, li mu mën a jur mooy benn, Mimi am na lu mu xam ci biir. Te mun na ko dimbalee Ousmane Sonko. Ousmane Sonko am na lu mu xam moom it, mun na ko dimbalee Mimi. Waaye fi ñu toll gum nii, seen taxaw ñoom ñaar, ah, bëgguma merloo kenn nag, waaye dafa mel ni ci wàllu taxawa ak fës ak siiw ak dëgër, daa mel ni Ousmane Sonko moo gën dëgër.
Loolu kay dafa
Taxawaay moo gën dëgër. Comme bu fekkee moom taxawaay moo dëgër, kon kee dafa ñëw wàll si pour dimbale ko ñu xeex Macky. Waaye bu ko dimbalee tamit, dafa daan xëy na ëllëg si biir mun nañ ma buñ gañee mun naa tekki dara, parce que ñenn ñi it mooy daf may delloo kon di mën wax ci njëkk ba. Nañ dajalee ko feeñ, même bu ma gañewul ba ma ci mën naa feeñ rek ba demee ba feeñ. Bu jamono séddoo bu dikkee, parce que fi comme léegi ma ab séddoo la.
Loolu fi nekk
Bu ñu jëlee ci tong-tong ba séddoo bi amee, ma jël sama wàll parce que jot naa feeñ ci diggante bi. Même boo fa indiwul kenn tamit ci wootekat, waaye wax ji ngay wax.
Coow mooy jàppoon naa ci.
Waaye jàpp naa ci. Loo fi dégg temps yi ay 2 at, 3 at, ba su ne nga dégg na.
Dëkk bi daal dafa daal doy na waar daal, doy na waar daal, dafa daal mel ni ay naxi lay mujjee sax boo xoolee ba si biir.
Xam nga nag, ñeme mu wax loolu parce que kon nag.
Ah, nañu wax rek, il faut appeler le chat le chat.
Sañu maa wax ne ci politiciens yi dañuy naxee, sañu ma wax loolu. Li ma wax daal mooy am na ñoo xam ne gëm lañ gëm. Am na kenn ku nekk am nga li nga gëm. Kii lim gëm mooy lii moo mun a doxal réew mi, lii fi nekk baaxul. Kooku moom lam gëm mu nga ci di ko def. Am na koo xam lim gëm mooy waa ji moo fi gën, waaye nag comme man joxuma dara, naa ko tiital. Naa ko tiital mooy naan bu ma ànd ak teew ba mu dégg ma rek. Parce que loolu la. Léeg-léeg ànd ba ngay àndi, waa ji ne fi dégg la ngay fëgg ci buntu bi nag, oh kii moom bu fëggee ci buntu bi, bu ñu ko ubbilee musibaam. Mu oo la. Am na ñoo xam ne loolu tamit ci la. Naa feeñ, bu ma feeñee xëy na léegi Macky oo ma, parce que Macky ma fi nekk gum. Mais même bu dul Macky tamit, ku mu di doon ku ne ëllëg si biir bu ma feeñee bokk. Loolu du doon naxee, parce que daa fekk ne seen ambition la. Yow yaa wax ne ji nit ki mu ngi liggéey, jàng na, cadre la, waaye fa mu nekk amu fa dara. Mu nekkoon comme politique moo mun joxe la mu gëm lay defi, maanaam la mu gëmoon booy jàng, la mu gëmoon booy liggéey, la mu gëmoon ba nekk naagam cadre fay. Mais comme mënut a sotti, mu ne kon naa dem feneen. Naa dem feneen fi mooy lan? Sénégal, comme yaa ko wax sànq, li gaal li ñu gëm mooy daal politique daal moo fi mën a joxe dara. Kon naxante wuñ, dañuy def carte. Carte nag du waaw, carte boo ko déggee moom naxante ci biir.
Carte la rek.
Waaw, carte.
Kon naxante la.
Am na naxante ko, kon nag naa ko naxante.
Kon jeex na, wax ñëwaat na. Jërëjëf, jërëjëf Ibrahima Bakhoum di analyste politique, jërëjëf ci teewaay bi. Dommage, dañoo bëggoon am Pape Omar Fall, waaye mujjul antu, yoon yemul ci benn. Mu ngoog, xibaar yi buur na mbokk yi, foofu lañ koy yemale. Abdoulaye Diop moo fare woon ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi. Ci kanam seen avis communication, soxna Amine Ndaw. Asalaamaaleykum.